Fa yaa ahlalaay sax leen ci zikril ilaahi yéen ñi gëm Yàlla gëm Baay Laay, ndeñin moo di yaaram ba. Bismil ilaahi may fasoo wax di kañ buur ba ki màggal zikar ak gaa ña gëm sax ca baatam ba. Na ngeen déglu yéen mbooleem ku ñuy woowe ak soppam ci Yàlla mi tax muy jaamu ngir moo di buuram ba. Boroom jaam ñi am na ay meloom yuy ku jóg tey jaamu war na nga xam leen boole ko xam yonentam ba. Yàlla am te moo jiit képp ku am ci ak am, mooy ku fi des ku dul moom neel dinay jeex ci àttem ba. Ku juyoo la ak mbindeef yi ci melo ak léppam, ku doylu ci boppam neel ku wéet la ca péyam ba. Ku am kàttan ak na mel, ku xam bépp xew-xew mooy ku dunda ku dul dee moom du saay ni damel sàmba. Ku dégg la kuy gis te dinay wax ci boppam ndax waxoon naak Musaa Kaliimu daldi ko yan yan ba. Te mooy aji àttan, mooy aji namma, mooy ki xam xalaati mbindeefam, mooy ka koy xam ca xam-xam ba. Te mooy aji dundam, mooy aji dégg wax ak ndey xorondom wa dox caw xeer ma ngay dégg tànkam ba. Aji gis la mbooleem yëf yi, aji waxante laak ku koy soob da koy solleer ba muy dégg baatam ba. Yile di meloy buur Yàlla yi war ci moom, waxal ni seeni safaan meloo ko Yàlla da koy jomba. Amal jaam ñi ak bañ leena sos mooy melow dagan ci Yàlla mi tax nuy jaamu ngir soppa péyam ba. Li war ci yonen meloo ko mooy dëgg ak jotal ak ku wóor akum xel yi meloo war ca yonen ba. Waxal ni safaanam moo di fen ak nëbbum ndigal te dib dof di workat yi yonent da koy jomba. Melo Yàlla yi subhaanahu ak melo yonen alayhi salaam xam leen dinay war ca muslim ba. Melo Yàlla yi subhaanahu ak meloy yonen alayhi salaam xam leen dinay war ca muslim ba. Li tax laa ilaha illallahu muhammadu rasulul ilaahi gën ci mboolem jëfub jaam ba. Ku wax laa ilaha illallahu dinay taxaw taxawaayu gëm mboolem melo Yàlla mi buur ba. Muhammad rasulullahi moo wuutu gëm mboolem yonent ak malaaka ak aljana ak gëm safaanam ba. Ba looloo waral wax koy màndargam ku gëm lislaam te gëm Yàlla ak mboolem li muy wax ci téereem ba. Te wax laa ilaha illallahu dinay waral jegeñ Yàlla ak firdawsi ak dem ca péyam ba. Baril kaa di ngën di jaamu fi aaxiri zamaan, demal yër rimaaxu mbaa jawaahir nga xam baat ba. Te mujjug jamaana ji ñu tollu lañu waxoon ci tegtal ya tey mbooleem ku xool gis nga tegtal ba. Barik mooy gi am mbooleem ci réew yeeg barik feebar yi ak tiis yi tey koo xool tawat gaa nga fees xol ba. Barik dee gi am ci ndaw ñi ak mag ñi ak mbooleem ñu baax ñi fi daan aar diine ngir sàmm dénkam ba.
Yonen ne balaa saa ñëw ñu baax ñi dañuy jee ngir dañuy gën di néew ngir bañ ñu feerook meram buur ba. Ñu saay-saay ñi ñoo fi dees di sax nuur ca seen bew ga ba buur laahu mer ñoo ñaay dajeek saa ca nax-nax ba. Barik réer ci nit ñeek ñàkki teggin ci ndaw ñi ak jigéen, kersa wootul yi na ngay lim ca tegtal ba. Di jiital kuréer ngir daw meram ba te xemmem wër sa gëm jël ku xam muy féete gannaaw ci jaahil ba. Di màggal boroom am am ngir ak wër sa gëm wu yaa, di suufeel boroom xam-xam ngir ak ñàkk koppar ba. Jile jamaana yees ci jamaana ko am xam-xam te gis tiit na ngir mbooleem tëkku Yàlla mi buur ba. Limaaleel ci màndarga yi di kuk saa barik am ga basar bi ba daa sàmmaan tabax baa di néegam ba. Limaaleel ci màndarga yi di kuk saa dawuk jaam ñaa te riir jëm ci duniyaa mi fi yees tey waraakon ba. Dafay mas di wor mboolem ku koy mas di wut, moo tax waroon na ci daat bu naa tabax loo ko péyam ba. Addunyaa mi tax nuy xeex di tongoon te moom dub dal bu sax ci mindeef ngir dee du kay bàyyi muy dal ba. Ani anbiyaa ulaay fi daan woote lislaam ngir jubal jaam ñi ak bañ seen mbugal ngir meram buur ba. Matoon nañu 100,000 nett ak ñeneen te ci junni ne jay sun ca ñoom ñoo ca fab yen ba. Ani Nuuxun ma dundoon junni at ca wooteem ba, di woo jaam ña, jaam ñay gën di bañ jublu wooteem ba. Ba tax Yàlla mer wàcceem ndoxam ngir meral ndaw la labal àddina ak mbooleem ku nekkul fa yonnen ba. Ana nabiyullahi Muusa mi borom may ga kadaa dégg Yàlla muy wax ak moom ca baatam ba. Ani maam Ibrahima ma Yàlla takkoon xarit, teewul malaakal mawti génne ko néegam ba. Ani ruuxullaahi Seydina Ibnu Maryaama ka wax ca ba muy ab liir ni leen maa di yonnen ba. Ka daan fekk bàmmeel bu boroom dee ba yax ya seey, mu naa kaa jugal bi izni zil arshi mi buur ba. Boroom daldi jug te naa ko yaa ruuxallaahi, man defoon naa ni Israafiilu moo wël ci buftaam ba. Ani xayru xalxilaahi mi gën ci mbooleem luy mindeef, Ibnu Abdillaahi kookaa di yaaram ba. Yabal nañu Jibriilu ci moom jox ko mbooleem nguur gu mindeef di am, yonnen ni moom tànn nay jaam ba. Ñu dellu yabal Jibriilu ndem soom na xeer yi ñuy wurusu ngalam ngir muy ndimbal ma ca xiifam ba. Yonen tontu ni dunyaay kërug waaju yaakaarul ëllëg kër gu baax moo koy këru ak di xool taar ba. Ani xulafaa u raashiduna Abu Bakar, Omar, Ali ak Usmaan ña doon saaba yonnen ba. Ani awliyaa ulaahi yu wuutu woon yeneen ci waareeg jiyaar ak waaja bañ nuur ca bàkkaar ba. Ani gaaña réeroon Yàlla jey leen ci dunyaa ñuy dañal seeni fas tey xeex di bàkkoo melaw buur ba. Di xeex ngir alal ak nguur, di toj réew yi ngir ak pal, te réere ni buur Yàllaay kaleen jey ca sañam ba. Ñi le ñépp a dee génne na leen tey ci seen kër yaa, alal jaak njaboot ga tey ñu ngay wéet ca bàmmeel ba.
Ña doon soppe ak xarit ya ñoo ànd ñëw jël leen, dugal leen ci am kan suul ka ñu des di xaar buur ba. Lañu bàyyi ci mbooleem alal tey du leen jariñ lu dul jëf ju baax mooy ñëw taxaw tey di soppeem ba. Ndegam jëf ju baax mooy lii musal jaam ci bàmmeel, kon nañuy farlu ci mbooleem lu ñuy man ca dénkam ba. Te mbooleem lu ab jaam di baril ngir wutam ngërëm, na wax laa ilaaha illa laa mbaa du am yool ba. Baril tudde Yàlla gën ci mboolem lu ñuy taxoo, wala dikrullahi aaya jooja di tegtal ba. Ba moo tax Limaamul Maadiyu naa na ngeen baril zikar, ndax ku gëm Buur Yàlla day fonka baatam ba. Ci zikar la ab jaam di ame mbaal ci bàkkaar yeye, ci zikar la ab jaam di ame mbaal ci boolem ay bakkaaram ya doom kiiraay ca digganteem ak buur ba. Ci zikar la ab jaam di ame yërmande buur laahu ak maarifa ak tawfeex te aar ko ca sànjam ba. Ci zikar la ab jaam di ame leer ci bàmmeel te dinay tax malaaka Yàlla sàkku ñu baal jaam ba. Te wax laa ilaaha illallaahu dinay waral kanam mel ni weeru Laylatul badri ngir taar ba. Yonen nee na waajuy tudde Yàlla ak ku dul zikar, misaal maa di ku dundaak ka dee sey ca bàmmeel ba. Ci zikar la xol yi dunde, moo tax ku dul zikar bu yàggee xolam wow mel ni aw doj ca daaraay ba. Ci zikar la ak wilaaya di tàmbalee cib jaam ba waa malakuut ak mulku mujj di kañ jaam ba. Ci zikar la awliyaa ulaahi yeggee seen maqaamaak ca seen diiwaan ya ak Yàlla ak pey ba. Libaas ne bu leen sàggan ci wax laa ilaaha illallaahu fu ngeen sax, ndax dinay far meram buur ba. Dina yokk aw yiw te dina yóbbu ñaaw teef yaa, te loolooy waral ridwaan ni duggal ca buntam ba. Te wax laa ilaaha illallaahu dinay waral kanam mel ni weeru Laylatul badri ngir taar ba. Te wax laa ilaaha illallaahu dinay raxas 4000 ñaaw teef ci màggug borom baat ba. Yonen ne ku kay wax dee ca doonte ku daa moy la, dinay dem jinaani laahi ndéem deena ca baat ba. Fa yaa ahlalaay sax leen ci zikrul ilaahi, yéen ñi gëm Yàlla gëm Baay Laay ne njiin moo di yaaram ba. Jërëjëf Limaamu Laahi, yow mi nu xàllal yoo nu lislaam, xamal nu laahu mi ki yayoo sàbba. Dundal nga fi lislaam fii ci saw bi te booba diine toj nanu mboolem jin ya toojoon na néegam ba. Lu jiitu bi ngay feeñ diine jooy na ci saw bi ngir gafar nañu màndargaam ya fay noo yaak taal ba. Dañoo réere woon Yàlla booba, gëm sampa yaak tuur yaa, ku jaaxle du ñaan Buur Yàlla mi moom tey ak démba. Lu dul fab mbindeefab Yàlla di rey ca kuur yaak di ndëppaaki sampindaa ya ñuy woowe ay xàmba. Nga ñëw Yàlla jox la mbóot ma ca laa ilaaha illallaahu, nga toj mbooleem xërëm yaak lu fay xàmba. Jërëjëf Limaamu Laahi, yaa nu xamal yoon waa, dugal nu sangey Buur Laahu mi sàmma jaamam ba. Sangey Yàlla mi buur moo di wax laa ilaaha illallaahu, ku kay sàlloo du feeroog meram buur ba. Lu jiitu bi ngay feeñ fii ci sawu bi diine jooy na ngir mer ba mel ni doom Ju réer nday jaak baay ba. Nga ñëw yëkki diine, woote lislaam, saxal fi baat bi, semmal pexey seytaane mi bañ ko xam buur ba. Ñi réer naa dangay jéem fii lu dul sax nga tontu naa dinay mujj mool maak toog ba ànda di wax baat ba. Sabaat sax na tey ndax gaaña daa bañ zikar tey seeni sët ñooy ña kay woote ka booloo di kañ buur ba. Jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi di xancu lislaam tey, te yow yaay ki xàlloon yoon wa ngir sàmma dénkam ba. Budul woon Limaamu Laay mi leeral ngirum lislaam, lëndëm sànka waa Ifriix, ndekon kenn du taal taal ba. Budul woon Limaamu Laay mi leeral ngirum lislaam, lëndëm sànka waa Ifriix, ndekon kenn du taal taal ba. Limaamoo fi ñëw leeral ngirum diine, siiwal waa sawu tey ba tax penko kisin xam na waa saw ba. Walay sa wara faas unaasun lanaar ya daa saxal seeni làmmiñ ngir ga wooteem jubul booba. Lu jiitu bi ngay feeñ kay Ndakaaroo ngi woon fii waa yesiwul xameesul boobe turam woowe ak gox ba. Nga ñëw woote aaji boo ni jaam Yàlla yéen laa woon ni teg jinne ñëw leen jaamu buur bi yayoo saba. Allahoo jotal sab woote ru yépp a ngay wax naa lu fi ru dinay ñëw seet si fii moo di soowo ba. Lu fi ru dinay ñëw gëm ma mbaa ñëw di seet si loo fi mos ngir ga xéewal yaa ngi ni wër ma tey saba. La nekk ca penkuy penku ak sawu ak yamin shimal seeni ruu ngi ñëw na ngir Yàlla mooy buur ba. Te yow yaay Limaamul Mahdiyu, yaa di muntadar ku doon xaar Limaamu njool ma moo woote ca saw ba. Te yow yaay Limaamul Mahdiyu, yaa di muntadar ku doon xaar Limaamu njool ma moo woote ca saw ba. Yàlla yónni Bàyyi Laay muy ndawam boole kook ay mujizaatam ya koy daaral di seedeem ca wooteem ba. A Cheikhu Maxtaar Loo ne li yonnen ni yonnen dootu am ci ginnaawam mboor la lancul ba xam dey ba. Na ngay gëstu mbootam wax jaag Maadi yook Isaa nga xam jubluwaayam ba nga laajte bu kay jomba. Limaamoo ni fa yonnen tabasum mi dàllam waa boroom moo ñëwaat sol peer ba toppaat ca tànkam ba. Dañu noon Limaamul Maadi yooy kay jubal jaam ña maanaa Maadi ka jaam ñay xameek njub ca wooteem ba. Mukallaf mu ñuy làkkal Limaamoo ka dindi ak yorob néew di waxtaan njiin ni kañ leen boroom jaam ba. Digal waa këram zikar ci góor ñeek jigéen ñi ngir di bañ fecc ak tàccook way ak jëw di xas jaam ba. Ba mboolem këram seen xol yi màndi ci zikru laay ba tey loolu saawaatoona kenn dootu kay jomba. Na ngeen xellu seetaat seeni xam-xam Limaamul Mahdi yoo woote woon tey dem na ca Yàlla mi buur ba. Libaas ñëw na ba Isaa ma doon xalifaam dem na. Lëndëm des bu dul woon ak Manjoon mi xambaat taal ba. Amar lañu xal yoon mu ñëw féete woo di seet ku jub ak ku sàmmul diine te yàq dénkam ba.
Ku jub yaa di soppeem, yaa ko noppal, ku dënga yaa ko jaaxal ngi rek day bañ nga feeroog meram buur ba. Manjoon yaay ki xam duniyaa bi ngay wuutu boo dul woon. Ku mat kon ñu saawaatoo ba tey dootunu yemba. Manjoon yaay ki xam duniyaa bi ngay wuutu boo dul woon. Ku mat kon ñu saawaatoo ba tey dootunu yemba. Dañoo jaaxle woon tiit ngir demuk Seydina Isa, ku nekk kay palamtu ngir ga jaaxle gu am booba. Nga ñëw ànd ak sak mat ni tekk di xool duniyaa ba xàmmee la nëx teeyal ko booleeg di gaar doj ba. Nga ñëw ànd ak sak mat ni tekk di xool duniyaa ba xàmmee la nëx teeyal ka booleeg di gaar toj ba. Danga doylu moo tax doy nga Yàlla ak mbindéef yi ngir danga fekk nit ñi door xir ngir duwut jal ba. Yonent ne gannaaw Isaa la nit ñi di door a xir ci duniyaa te duniyaay gën di daw mooy waraakon ba. Ki xellooy ki wor duniyaa lu jiitu ku woram loolooy la Seydi Manjoon dénkaane nañ sàmma dénkam ba. Ku miin sab jataay tey dégg say wax mu xam ni yaay ku mat ci mbindéef yépp, sàmm yaay ki yeyoo yen ba. Na la buur bi yokkal yaak sarakkaak njaboot geek doomi Isaa te ngeen may doomi Jibril ndimbal booba. Taxawloo ni naa fi, Yàlla na nu Yàlla may tawféex, defal num ndimbal, nangul nu bi jaay yonnen ba. Taxawloo dinaa fi, Yàlla na nu Yàlla may tawféex, defal num ndimbal, nangul nu bi jaay yonnen ba. Sallallahu ala xayri daa'i ilayhi daa iman sarmadan fil ali wa kulli man saxba. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Xasida boobu la al imaam Muhammadu Saxiir Gay taalifoon bisu alxamis, doonoon juróomeelu fan ci weeru safar, atum 1378, 1378. Yàlla na suñu boroom def ka leer ak yërmande ci bàmmeelam, fa mu doon féete njabootam ak i bokkam. Yàlla na fa Yàlla uutal loxoom ak yërmandeem.